Soo nee naam mu ne si mu ngi ci njabootu Bougane. Jàpp ci rek, jàpp ci, nu def jàmm, nan def jàmm. Man nag li ma koy wax, wax naa ko, ñi ko topp faw dinañ ko mën a topp, su dul moom it di ñi ko topp, ndax ñi ko topp buntu dafa am boo xam ne intérêt daf caa am boo xam ne sunu làngee ak moom lépp lu leen jafewoon dinañ ko am, surtout muy visibilité, ndax maison de presse la yor. Ku ci bëgg buzz soo jaaree ci moom di nga génn, ndax maison de presse la yor. Ku ci bëgg a siiw soo jaaree ci moom di nga génn, ndax maison de presse la. Képp koo xam ne bëgg nga nu xam la, soo jaaree ci moom mën nga caa génn, nu gis la carrément. Waaye wooy su ngóob ma jotee doon yi daw ba ko ak moom. Yàgg naa la ko wax, xoolal fi ngay dëgg sa tànk bu baax a baax a baax a baax a baax. Xoolal sa tànk bu baax a baax fi nga koy teg, ràññee ki lay digal ak ki lay dugal. Man li ma ciy jooy rek mooy liggéey bi ak kër gi. Wallahi dama laa yërëm Guèye, barke borom Touba Mbàkke. Liggéey bi ak kër gi moo ma jaaxal. Sos ko ba mu egsi fii, ba toll fii, liggéey ko ba mu egsi fii. Ñi nga xam ne doon lay puus ak lekki, amu ci kenn koo xam ne ba ngay xëy fajar di tëdd ay minuit wala 1 heure wala 2 heures, kenn làng na ci ak yow. Ba ngay defar say panneau, di def sérigraphie, di fanaan àll ba bët set, amu ci kenn ku làng ak yow. Tey nga dem ba toll fii, mu ëlbati ko, tey lii bëgg a brisé wu, naqari na ma lool, mënuma koo faj nag. Waaye dinaa wax de, wax moom dinaa ko wax saa su ne. Compte yi tëj na, fayetunu kenn, bor yi bari na, te ñu ngi gën di endetté. Te tey ñi nga xam ne ñu ngi fiy liggéey, kañ nañuy à jour? Ndax tey soo xëyoon suba fay sax, dinañ ko dugal foo xam ne doon yi dawaat wuti leneen encore lu nu amaat, ndax doonoo endetté jusqu'au cou. Ma bëgg sëñ Mountakha nga wax ci, sëñ Babacar Sy Mansour Bal xaw mi wax leen ci, ak lu ñaseen wax leen ci, boo xëy na su ngeen woowee Macky mu wuyu leen, waa laa yéen wax leen ci yéen ñëpp. Xeebuma kenn, wàcce ne ba sekk képp ku naa ashadu an laa ilaha illallah rek, xaal pulaar yi nga xam ne alxuraan ci ñoom la fekk baax, damaa bëgg ngeen wax ci. Te day yow président Macky Sall, gërëm naa lool, sant la, ndax bul fàtte troisième édition journée de l'élevage, man ak yow ak Aminata Mbengue Ndiaye ak Mame Ibra Diagne noo nekk njum. Yàggul, tout récemment, troisième kii ba troisième édition ba keroog lan def maam Ibra Diagne lauréat national. Man ak Aminata Mbengue Ndiaye ak Mame Ibra Diagne ak moom mii monsieur le président de la République ñoo nekk njum ca bâche ba, muy troisième édition journée de l'élevage. Ban fa jógee, maak maam Ibra Diagne ñi ngi fanaani Touba, ñi nga dem ca sëñ Sidi Moxtaar keroog mu yemboog bisub àjjuma, ñu julleen doo fa àjjuma, mu jóge fa dem ca sëñ Cheikh Dar Rahman, jóge fa dem ca sëñ Modou Habib Mbacké. Waaw, dimbaleen rek, dimbalenu, dimbalenu nga jàpp ci, dimbalenu nga jàpp ci. Kii sab jarbaata, yéen a bokk lépp, sab jarbaata. Jërëjëf.
Ayca, kontaan nañu, jërëjëf Pape, kontaan nañu bu baax a baax. Bonsoir.
Bonsoir Safia.
Comment tu vas bien?
Ça va, sant Yàlla bu baax. Di nuyu ñiy seetaan Sen TV ñëpp, di nuyu ñu nekk bitim réew, di nuyu toute ma famille, di wax rek ne Yàlla mi mun yàlla na faj lépp, Yàlla rek mun, Yàlla mi mun yàlla na faj lépp nu mu gën a gaawee si kaawu Sen TV. Safia, may nuyu tey les hommes de troupe, may nuyu gendarme yi, di nuyu militaires yi, di nuyu policiers yi, di nuyu képp kuy homme de troupe. Si nuyoo boobu nag damay jël nuyoo bi nuyu sama benn frère bu ñuy wax Abdou Sambou. C'est un gendarme boo xam ne mi ngi AIBD. Franchement, muy nit koo xam ne il est trop professionnel. Ma koy nuyu, di koy nuyu famille am Abdou Sambou, di nuyu toute ma famille de Zéro Stress, jël nuyoo bi teg ko si loxo DJ Eric. Ba pare di nuyu la famille Guèye aussi à Derklé. Ku mel ni papi, ma koy nuyu, di koy ne liggéey bi nga xam ne sañu yaay Rokhaya Diop mi ngi ko fa doon def ak sañu pap Doudou Guèye, franchement rafet na trop. Mooy dajale njaboot bi fi ñu tëdd. Xam naa yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana ak ñi mu fa fekk ñëpp, parce que kër gi niñ ko buggee woon, kër gaa ngi mel noonu. Donc papi Ndate, ñoom Awa ak ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Di wax nag le 16, képp ku bëgg a gis waa Team Gis Gis, nañu tasee Sorano, niiwu Sophie Gueye, niiwu social, niiwu Sénégal, pour dimbali xale yi. Et kooku c'est très important. C'est de 19h à 23h. Képp ku bëgg a gis waa groupe team bi, Gis-gis ñëpp dinañ fa nekk bu neexee Yàlla, Safia.
Inch'Allah, on y sera le 16, Inch'Allah. Sorano à partir de 19h, nuit du social. Bonsoir Sow. Yaa ngi ci jàmm? Nga war maa bataleeg sa papa rek, ma war ko andi Sorano. Cak-cak laa Cak-cak laa koy booleel mu jëli ko.
Gani.
Dugalaguma kii, dugalaguma thème bi.
Waaw.
Loolu dafa am place.
Aywa.
Dafa am fu muy dugg. Waaw.
Déggal loolu.
Dafa am fu muy dugg. Nuyoo leen ba pare.
Kon maa ngi leen di nuyu, yéen ñi ma bokkal plateau bi, di nuyu tous les téléspectateurs de la Sen TV, particulièrement Tata Bigué Sy, nga xam ne tante la ci artiste Elzo Jamdong, nga xam ne daf ñuy béggee gis-gis. Sànq jot naa ko téléphone, elle habite à Pikine, dafa bëgg gis-gis torop. Di nuyu Bassène, parce que Sophie mosoon naa ko wax, ma ne gis-gis jaaykat ambulant yi ci mbedd bi sax dañ koy seetaan. Bëgguñu lool bu ñu rombee sax ñu ñuy béggee. Keroog samay dem, sama portable di fay papa, ma taxaw ville di jënd câble, dama wàcce sama veeru oto di jënd di ko fay, mu ne ma xalaatuma ko. Yéen a ñuy wéttali.
Dëgg la de.
Soo doyul ma ajaat verre bi, mu ñëw fëggaat ma, ne ma foog naa tel téléphone nga yor de, mu ne ma teg ci koog bi. Kon nag wax dëgg fa Yàlla, moom Bassène ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, kook chargeur.
Di ko waaw.
Masque.
Voilà.
CD.
Dara.
Dara doog ci jënd.
Dara, dara, dara duñ ko jënd dara.
buy Buy yooyu noonu. Buyu baar yi.
Ah.
Buyu baar yi.
Waaw, buyu baar.
Buru baar yi.
Ak yeneen ak yeneen buy yi ñu gunge dee moom ba caare. Ñi ngi nuyu ñëpp daal, di leen ziar, di leen xaar le 16 octobre pour qu'on célèbre ensemble la solidarité. J'en profite pour nuyu tous les membres de l'association. Xam naa ne moment bi sonn ngeen, mais nañ maintien rek.
Mais on te laisse juste l'occasion de nous expliquer ce qui se passera, inchallah, le 16.
Waaw, le 16, anniversaire u association bi la. Chaque 2 ans lañ koy organiser. Dañ ne bu ñuy féete suñu anniversaire, dañ koy féete ci social tamit. Mooy lan? Dajale nit ñi ci salle, ñu def entrée, jaay ticket yi 3500, nu mu mën ci toll ñu jël ko, ñu defaat ko ci la bonne cause. Cette année Casamance moo aye, parce que dañ fa daan dem 3 ans di def ay dons, di fa gis ay xale yu xam ne ay handicapé lañ. Ñu ne ñu leen doon abal salle de classe pour ñuy def seeni ay séances. Te dañu am ay droit ci société bi, ci société bi la ñu bokk. Ñu ne nag loolu faaw mu dakk, incha Allah. Nuit du social bi, lu ñu am nu mu toll, ñu defaral leen ñoom seen centre, incha Allah rabbi. Loolu la, ay artistes dañuy ñëw. Et Sophie, man dama touché parce que xalaatuma woon ne tey, à une semaine de l'événement, di nga ci gis sax artiste boo woo di ko sax waa léegi nu ñuy def, mu ne la Sophie, loolu amul, ñun suñu baat la ñu am pour ñëw bégal nit ñi, bégal xale yi. Et dans la salle, Sophie, papa day ñëw toog, xale yi taalibe toog, Benoît toog, yaay boo xamante ni peut-être su añee sax du reer toog, te duñu xam kii et kii. Loolu la ñuy wax toutes les couches de la société, incha Allah. Dinañ daje Sorano, muy nuit du social, on célèbre la solidarité. Buñ ci génnee mu doon mbégte, réalisation yi ñu toogaat fii di ko ci wax, incha Allah rabbi. Loolu mooy nuit du social.
Donc entrée bi 3500, le préventif jour J 5000.
Exact.
Bëgg na nga baal ñu numéro pour au cas où s'il y a des gens qui sont intéressés, ils savent pas.
Donc Voilà, numéro Mariama mi ngi nii, moom mooy jaay ticket yi, le 77 022 08 20, 77 022 08 20, pour képp koo xam ne bëgg nga jënd ticket.
Ak ñi am xaalis bëgg ko cee def sax.
Voilà, ñi am xaalis bu leen neexee sax laalaa ñiy seetaan, bu ñu amee lu ñuy dugal ñu dugalaale ko. Te dinañ toogaat fii gis-gis wane pose première pierre bi, bu centre bi paree ñu toogaat fii gis-gis wane ko en toute transparence, incha Allah rabbi, ndax loolu rek moom moo ñu.